Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sama gars yi, comme léegi mbir mi leer na quoi. Procès bu ñu demoon lam-laamee léegi leer na nañ ba moom personnellement bettu moon quoi. Xam nga rek ba xam jàll ci logique am la nekk. Patriote yi bettul kenn. Xam waxi nag mooy lan léegi ñun la suñu la des quoi. Boo ñu nekk fi nag di déglu naan pour la ñuy xaar mu génn wax non pro kilifa la. Te bu ñu xaar pro génn naan gars yi génn leen dem leen def insurrection wala xam nga moom non non. Vous voyez que le meeting de dimanche là, dimanche bi di ñëw incha Allah, xam nga le 22, gars yi dañ ko accordé. Tey ñi ñëw taxaw ne Maham Diallo génnee na Sonko dem procès. Il faut s'attendre à ce que si meeting bi Sonko génn wax fay wax yoo xamante ne pour suba ñoom lu ñu ko taxal. Mais def naa ne pro il est assez bien conseillé, moom xam na fu muy teg tànkam. Pro procès lañ wax moom bu nekkee ba mu kese la des day ànd ak ñoom dem procès quoi. Pro du wax mukk doomu Sénégalais yi génn leen ngeen xeex, mais ñun jeunesse bi ñun ñoo war a xam ñun suñu avenir, suñu responsable ñoo ko jël quoi. Mamadou Dia ñëw na fi jàll, gars yi jëluñu seen responsabilité. Mooy Blondin Diop nekkoon na fii wéet lool ci combat am bañ faagaagal ko. Ñun nag ñun jeunesse bi ñun 2023 ñu ñoo war jël suñu responsabilité. Sonko du génn mukk naan génn leen, parce que suba bu ko defee dara bu amee dinaan ko moo waxoon booy nañ génn. Mais xam naa patriote yi instant bii sont assez prêts quoi, pare nañ. Man sama xel dafa dal parce que am naan c'est la prophétie bu ñu demoon xaar lu yàkkamti woon boobu ba léegi. Suñu révolution ñun dafa jot quoi. Ñun tey ndaw Sénégal, jeunesse bi, ñun ñoo war a suba taxawal Sénégal, yëkkati ko mu jëm ci kaw. Suñu révolution moo jot léegi nag. Ku nekk xam nga li nga war def quoi. Naka ñëpp waajal responsabilité bi su ku ne mi ngi sa loxo. Bu nekkee da ngay xaar diw jug pour dem wala commencer combat pour yow tamit nga jug, xamal ne doo patriote. Le combat mi ngi si loxo ku ne instant bii nii. Du Sonko, le truc c'est pas Sonko, non non, ñun la quoi, ñun la. Responsabilité si jeunesse sénégalais bi nekk tey, il faut ñu xam ko nag. Nga tey Yàlla lii mu ñu tegal di dañ koy xeex wala ñu trahir ko rek. Après suba ñu toog suñu doom yi ñëw taxaw naan non suñu papa yi xool am na ko fi nekkoon panafricain, waroon jël réew mi yóbbu ko fu sori, mais dañ toog di ko seetaan ba gars yi faagaagal ko. Mais xam naa lu ma man sama xel fu mu dalee rek mooy patriote yi, xam naa ne ñoom ils sont assez conscients, pare nañ quoi. Gars yi buñ déglu Sonko de, nañ déglu ñun suñu xol, nañ déglu suñu xel, nañ déglu suñuy jëmm, parce que ñun la quoi. Sonko di ci lenn instant bi guerre bi gars yi déclaré nañ ko léegi ci ñun la des ndax dañuy xeex wala dañuy toog di seetaan. Leer na quoi. Jaaj.